Bismillah. 6 décembre, 9 fan ci weeru biir yi, 14 jumaadal awwal 1443 hijriya, 19 décembre 2021 miladiya. Dibéer, 14 ci weeru rakkaati gàmmu atum 1443 atum gàddaay gi, 19 ci weeru décembre atum 2021. Fajar ñu ngi koy julli ci heure Touba 6 heures 7 minutes. Jant bi mi ngi génn 7 heures 31. Tisbaar ñu ngi koy julli 13 heures 29. Takkusaan ñu ngi koy julli 16 heures 29. Timis ñu ngi koy julli 18 heures 44. Gee ñu ngi koy julli 19 heures 55. Loolu nag heure Touba la. Kon boo nekkee Ndakaaru da ngay yokk ci heure Touba 6 minute. Boo nekkee Thiès nga yokk ci 4 minutes. Boo nekkee Fatick wala Kaolack wala Ziguinchor nga yokk ci 2 minutes. Boo nekkee Tambacounda da ngay wàññi ci heure Touba 8 minutes. Boo nekkee Kolda wala Matam nga wàññi ci 5 minutes. Boo nekkee Saint-Louis wala Louga nga wàññi ci 2 minutes. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Bismillah. Asalaamualeykum. Tey la dibeer, 14 ci weeru rakkaati gàmmu, dëppook 6 fan ci weeru biir yi, atum 1443 ci gàddaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppook 19 ci weeru décembre atum 2021. 14 bokkut ci limi fàtti, lim bu rafet la. Kon tey ci dibeer ji rafet na ci lépp. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom dibeer ji mooy ko ca watu ak ko ca tàggoo. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.